الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 436, muy numéro 436 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, ndax ñu man cee roy, ndax suñu julli mën a dëppoo na ko borom bi tabaraka wa taala bëggee, bu ko defee ñu am ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Tolloon ci ndaka la daan siggee ci rukon bi. Loolu waxoon nañ ndaka lay def ak yan ñaan la fi doon ñaan. Foofu nag bu daan siggi ci rukon bi noonu, day jël tempsam, maanaam daawul gaaw a siggaat, day taxaw foofu ab diir léeg-léeg. Kon daana yàggal taxawaay boobu ba yenn saxaaba yi sax di wax ne qad nasiya, mooy moom de daa fàtte ndax taxawaay bu gudd bu mu fay taxaw. Da daan digle it ki julli ba agsi foofu na taxaw ba dal fa. Moo tax ka doon julli julli gu gaaw ga ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko corriger, di ko jàngal naka la ñuy jullee, dane ko: summa arfa rasaka hatta ta'tadila qa'iman, na nga yëkkati sa bopp ba yamoo taxaw. Ci beneen lafz mu ne ko yax bu ne jël palaasam, maanaam lépp taxawaat normal. Nga xam ne kon doo mel ne ku xaw a siggi nii rek daal di sëggaat, waaye da ngay siggi ba taxaw ne jot ba lépp taxaw. Daana waxi ne wa ida rafata fa aqim sulbak, mooy boo yëkkatikoo ci rukon bi, sa ndigg na nga ko taxawal bam ne jodd. Warfa rasak, nga yëkkati sa bopp, xatta tarjia al idaamu ila mafasiliha, xatta tarjia al idaamu ila mafasiliha, ba yax yu ne delluwaat ci maanaam nam war a nekk ca articulation ba, mooy foo ñaari yax war a taxaw, mooy fu dëngoon rek na jubaat kocc. Daana wax ne koo xam ne Yàlla du xool koo xam julli koo xam ne du taxawal ndiggam diggante bu rukooyee ak sujoote, mooy bu siggee ci rukoo bi du siggi ba ne joddu ba ndigg li jubaat kocc.
Koo xam ne du def loolu, nee na Yàlla du xool julli kooka, mooy kooka kon julli ga du nangu. Kon mbokk yi, point boobu nañ ci bàyyi xel bu baax. Nañ bàyyi xel ne ñun kat léegi dañoo am objectif bu rëy. Jaamootuñu Yàlla rek ngir ne ah, nit ñaa ngi koy jaamu rek dañ koy jaamu, waaye dañ koy jaamu nag ngir àgg ci yenn garaat yi ci ak mbëggeelam, ngir am mbëggeelu Yàlla ga gën a foor. Loola nag day laaj kon jaamu gi ñu defe ko moom borom bi na mu ko bëggee nag, ndax ci jaamu yii, jaamu gii ci la ñuy bëggee. Luñ ko gën a jaamu mu gën ñoo bëgg. Bu ko defee nam ko gën a bëggee rek lañ koy defee. Kon suñu julli nañuy moytu mu doon julli gu gaaw, nañuy moytu mu doon julli goo xam ne dañ koy cof. Moom kay bu amee lu ñu waay di wax, nañu wax ne yeex na, waaye gaaw na moom buñ ñu ko waxati. Julli gi yeex na moom amaana nit man ñu koo wax, ndax nañuy jullee ku xamul maanaam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee day jàpp ne lii gaaw na, rawatina ci réew yi nga xam ne ñu bari julli yu gaaw lañ tàmm. Waaye sa julli gi gaaw na moom buñ ñu ko waxati. Julli gi moom na teey, na doon julli gu teey goo xam ne booru koye da nga fay taxaw ab diir di def askar yi. Boo siggee ci rukon ba it da nga fay taxaw ab diir di def askar yi, parce que fu ci ne am nay askar yoo fay def yoo xam ne yooyu rukon bi jàng nañ yenn askar lañ fa la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Ni ko noonu biñ siggee ci rukon bi yan askar la fa doon def, jàng nañ ko. Loolu mooy bind yi weesu. Léegi nag bu fa taxawee ab diir nag mu daal di nag waaj pour nag sujjóot, day daal di kabbar, daal di nag rot pour sujjóot. Foofu kabbar boobu mën naa bañ a ànd ak yëkkati loxo, waaye nag léeg-léeg na ko yëkkati waale. Kon foofu ñaar yëpp fi rot. Dafa mel ne nag li ëpp ci li yonent bi doon def mooy bañ a yëkkati loxoom, waaye nag léeg-léeg daana ko yëkkati. Kon day kàbbar wax allahu akbar, bu yëkkati loxoom ba ci noppam wala ay kiyam, wala bu ko neexee mën naa yëkkati, ñaar yëpp kon mën naa nekk, waaye nag li muy bañ a yëkkati mooy li ëpp. Bu ko defee mu daal di sujjóot. Naka lay sujjóoti? Buy sujjóot loxo yi lay jiital, loxo yi lay njëkk a teg, door a teg bëti woom yi. Maanaam buy rot ci suuf lan lay njëkk a teg ci suuf? Loxo yi. Loxo yi mooy njëkk a agsi. Bu loxo yi agsee ba pare bëti woom bi door a agsi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko digle, mu ne wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, na teg ñaari loxoom njëkk ay bëti woomam. Donte nag masala boobu borom xam-xam yi wuute nañ ci, ay xadiis it rot ci yoo xam ne day nuru ne dafay niñ koy dégge day wuute, waaye lii mooy lañ jàpp ne mooy li ci gën a wér, mooy ne ñaari loxo yi lay njëkk a teg. Borom xam-xam yi ne dañoo wuute ci masala boobu, ñenn ñi ne tànk yi lay njëkk a teg, mooy bëti woom yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, na teg ñaari loxoom balaa muy teg ñaari tànk yi. Loolu mooy li gën a wér ci masala bi. Masala bu bari wax, bu bari ay coow la nag ci diggante borom xam-xam yi, ku ci ne fa ngay sukkandikoo ay dalil la yoo xam ne yu dëgër lay doon, dafa laaj traité. Waaye comme que bind bi ni muy bindoo moom yu mel noonu duñ ci mën a dugg di ci détail lool, ndax bind bi li ko tax a jóg mooy jàng ndaka la ñuy pratiquer. Amaa nag détail xam-xam yi li aju ci wuuteeg borom xam-xam yi ci masala bi, ku ci ne fi nga jàpp kii, kooku beneen bind bi ñi nga xam ne moom la ñuy def mu ci sara bi ñuy sara téere Buluuxul Maraam, foofa lañ koy leerale. Masala yi yëpp jàll na fa. Moom fu ñu fa àgg ci masala mel nii dañ cay taxaw wax ñi ci wax lépp, ak ku ci ne fa ngay sukkandikoo ak dalil yaag na mel ak yëpp, maanaam ay détails yu baree baree bari la ñuy dugg foofa yoo xam ne ña ñuy topp foofa ña nga cay ànd ak ñun. Waaye fii moom mënuñoo dugg ci yooyu détail parce que bind bi loolu taxu koo jóg. Mu ne kon na jiital Ay loxoom njëkk ay bëti woomam, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon day daal di teg loxo yi, door a wàcc teg bëti woom yi, daal di nag fob jëbi ak bakkan bi daal di koy teg ci suuf. Ñaar yépp nag lay teg ci suuf. Bakkan bi sax daf koy teg bu baax, maanaam du ko xaw a cof rek. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Kaana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al ard. Da daan dëgëral bakkan bi ak jëbi ci suuf, nga xam ne da koy teg bu baax a baax a baax, nga xam ne bu doon fi mu sujjóot suuf la, suuf da ciy taq, day taq. Boonu loxo yi daf ko daan tàllal, maanaam bu sujjóotee loxo yi, ténq yi nii daf koy tàllal teg ko ci suuf, baaraam yi mu kebale ko, du ko ubbi, waaye daf koy kebale daal di koy jëmale penku. Kon baaraam yépp dafay tappaloo jëm penku, mu daal di teg nag ténq yi, mu teg ténq yi teg bu baax, maanaam du ko xaw a capp nii, waaye da ko ciy teg bu baax. Mi ngi koy teg mu tolloog ay mbaggam, léeg-léeg mu teg ko mu tolloog ay noppam. Kon ñaar yépp sax na. Kon nañ xool melokaanu sujjóot bi bu baax, parce que fi mu nii liñ soxla mooy xam ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon sujjóote. Kon day wax allahu akbar, du yëkkati ay loxoom, waaye léeg-léeg nag daana ko yëkkati léeg-léeg, daa di wàcc. Buy wàcc loxo yi lay njëkk a laalal suuf, ba wóom yi door a agsi, mu daal di fob jëbi ak bakkan bi teg ko ci suuf, niki noonu ak ñaari ténq yi, niki noonu ak ñaari bëti wóom yi, niki noonu ak tànk ya, baaraami tànk yi daf koy samp nag mu jëm penku, moom baaraami tànk yi. Noonu la daan sujjóote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loxo yi mu daat koy teg mu tolloog mbagg yi, léeg-léeg mu tolloog nopp ya. Daa di ne fa dégg, maanaam yamoo fa ba nga xam ne ab diir da ko fay sax, da ko fay sax. Daana ubbi ñaari loxo yi, maanaam bu daan sujjóot du fab loxo yi di ko lal. Loolu ñu bari dañuy def erreur foofu, mooy bu ñu sujjóotee loxo yi la ñuy lal. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo aaye, digal ñu bu ñuy sujjóot nañ ubbi loxo yi ba nga xam ne du doon lu ñu lal, du doon it lu ñu taf nii ci suñu dënn, waaye dañ koy ubbi, dañ koy ubbi bu baax. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko daan ubbi bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne ubbi gi daana dem ba poqtaan wi ni mu weexe nii nii nit ñi dañ koy gis ci ginnaawam. Xam nga moom naar la, nit ku weex la, ni mu koy ubbee nii ki ci ginnaawam day gis weexaayu poqtaan wi. Daana ci ubbi googu daana ko ubbi bu baax ba yenn ci saxaaba yi daan wax sax ne dañ daan yërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ubbi gi muy ubbi ay loxoom, maanaam sori la gi muy sori la ay loxoom ci ab dënnam bu fekkee ne daa sujjóot. Maanaam xam nga ne kii sujjóot bu fekkee ne concel yi da ko ubbi bu baax, boobaa nga xam ne conce bi day sori bu baax dënn bi, loola day xaw a metti ci moom tuuti. Nee na ñu ko ci daan yërëm. Daana aaye ñuy lal loxo yi, mu ne wala yabsut ahadukum ziraayhi kama yabsutul kalb. Bu kenn ci yéen di lal ay loxoom comme ni ko xaj ji defe. Xam nga xaj bu tëddee day lal loxo yi nii tëdd ci. Loolu kiy sujjóot bu bankee loxo yi rek noonu la ci def, loolu da ko aaye. Kon kii sujjóot fu mu jaar mu ubbeeku, day teg jëbi Teg bakkan bi, fob ñaari ténq yi. Ténq mooy fi ñuy lekkee ceeb, maanaam kuy dank ceeb foofu mu koy danke lu weex lool ci loxo yi, foofoy ténq. Ñaari ténq yi nag mu teg ko ci suuf, daal di ubbi loxo yi nag. Bu ko ubbee mooy conce yi day dem ca kaw, sori dënn bi bu baax, ba nga xam ne ay poqtaanam ka toog fee da koy mën a gis, bu fekkoon ne masalan lim sol xaw naa ay raax wala dara. Ñàkk a def loolu, maanaam tëj say loxo mel ne ku ci tëdd nii wala nga bokk ko nii, loolu noonu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye. Ci sujjóot bi nañ bàyyi xel ne fu mu jaar juróom ñaari cër yi yépp bokk ci, muy jëbi ak bakkan bi, kooku benn cër lañ koy boole, lañ koy jàppe. Ñaari ténq yi benn cër, muy ñaari cër bu ci ne, ñaari bëti woom yi bu ci ne, loolu muy juróom, ak ñaari tànk ya muy ñaari ndëggu ya muy juróom ñaar. Juróom ñaar yooyu fu mu jaar yépp bokk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dañ maa digal may sujjóot ci juróom ñaari cër, kon munta ñàkk kii sujjóot juróom ñaar yooyu yépp. Kon bu doon daa sujjóot daa di fob tànk ya laalalu ko suuf yëkkati ko, mbaa mu yëkkati ñaari ténq yi tegu ko ci suuf, mbaa mu yëkkati bakkan bi wala jëbi, boobu sujjóot ba baaxagul. Kon yooyu yépp fu mu jaar teg ko ci suuf. Sujjóot nag, sujjóot bii ci ponki julli gi la bokk, rukon ci ponki julli gi la bokk, jëmmi rukon bi ci boppam, siggi ci rukon bi kooku it ci ponki julli gi la bokk, ak sujjóot bii ci ponk julli gi la bokk. Niki noonu yamoo gi nga ci yamoo ci yooyu ma wax yépp moom la ñu tudde itmi naan, mooy boo rukoo nga dal fa ab diir, boo siggee nga dal fa ab diir, ba nga xam ne sa cër yépp day delluwaat, boo sujjóotaatee sujjóot ba dal fa ab diir. Yooyu yépp mënut a ñàkk ci julli gi. Kon fii la ñuy yemandi ko insha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي